Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala majmaci shu'unihi wa xaqiqati kunhi sirrihi sayyidina Muhammadin bahjatil kawni wa diyaihi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn Leer ak Jamono di ko leerloo, muy rajo télévision bu Walfadjri. Yéen ñëpp rek, fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi, maa ngi leen di boole nuyoo bi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo, te benn nuyoo mënta doy walis ko. Ma tibbee ko ci sama xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat ci kartanal Yàlla, di sof ak yow li ma sosoon ak yow ci waxtaan yi yëpp passé ci mukaffiraatu dhunub yooya. Waxoon naa la ca ñetti jotaay, tey war cee nekk suñu ñeenteeli jotaay. Xam naa sax ci tey laa koy tënk mu yem ci kafaara bàkkaar yi. Yi kafaara bàkkaar bokk na ci julli ajjuma, fonk ajjuma, di ko julli ji ca jumaa ya. Soo ko defee, loo def ci bàkkaar ba bay ajjuma ji del siwaat, lépp Yàlla dafa la koy jéggal. Te loolu yonent bi wax na ko, sallallahu alayhi wa sallama: aljumuatu ila aljumua kafaaratun lima baynahuma. Ne juma ba ajjuma, li fi dox ci bàkkaar yépp Yàlla dafa la koy jéggal. Kon nañu góorgóorlu di julli ji ajjuma tey teel a dem, ndax saa yoo xamee ne ajjuma jot na rek, malaaka yi dañuy taxaw ci buntu yi jumaa ji, yore seeni karna, ku ñëw rek ñi bind la. Ñi njëkk a ñëw ci waxtu wu njëkk wa, ñi bind leen, ñi xam yoolab ku jaamoo Yàlla gëléem. Waxtu ñaareel wa nag, waxtu ñetteel wa gàtt ci xar ak bëy, bu ñeenteel ba ganaar, bu juróomeel ba nen. Nen nag mooy ilimaan a ngay xutba wala muy taxawal. Loolu nag daanaka commerçant yi moom la ñuy xam. Te wax dëgg Yàlla, bénéfice ab gëléem mënuñ ko faa gañee buñ teeloon a dem, ak lu ñu yéex a yéex a dem, mënuñ ko faa gañee ci seen magasin ya. Kon commerçant yi dee leen teel a tëj, di teel a dem ca jumaa ja, waaye toog ba ne ndax taxawal nañ rek nga ñëw këpp këppal ñaar rakkaa ya delluwaat. Dangay fekk malaaka ya lem seen karna ya, duñ bindati, ndax buy limaan xasee ñëw rek dootuñ bindati. Duñ bindati nag, ñaar la ko boroom xam-xam yi déggee. Ñi ne kon comme bindatuñ kenn, ku ñëwati dootoo xam juma. Ñenn ñene ah kay, buñ duñ bindati rek, waaye terewut ku ñëw tamit da nga am juma, waaye duñ la bindati ci ñay xam juma yu mat ya. Ñay xam 100% bokkatuloo ca, ñay xam 80% bokkatuloo ca, ñay xam 70% bokkatoo ca, 60% bokkatoo ca, 50% sa bokkatoo ca, waaye yaa ngay bokk ca ñay am 40 mbaa 30 mbaa 10 mbaa 20 mbaa 15%. Xam nga loola nag dara jëru ko. Kon bu àjjuma jotatee, tëj leen seen bitig yi, tey dem ca jumaa ya. Soo xamee ngànta ba demoo, tëgal sa bitig bi, ndax heure booba jaay fa xaraam na, jënd fa xaraam na, leb fa ak leble fa xaraam na, saraxe fa ak saraxu fa yépp xaraam na. Luñ ca def nag ci jaay ak jënd ak jàpp surgaak ya ca xaju yëpp dañ koy firi. Fuqaaw yi ñett rek lañ ca setti, mooy sëy buñ takk, takk fa sëy xaraam na, waaye buñ ko xasee takk duñ ko firi. Maye fa xaraam na, waaye buñ fa xasee maye duñ ko firi. Saraxe fa xaraam na, waaye buñ fa xasee saraxee duñ ko fireeti. Ndax yonentu dafa ne woon ku saraxe xan delluwaat ci, dafa mel ni ku waccu ba pare di ko lekkaat. Ab sëy tamit kóllëre ak Yàlla la, ba tuddee na ko miisaaqan xaliisan. Kooka bëggut tamit lu dagg kóllëre googa, moo tax buñ ko xasee fas bëgguñu tamit ñi di ko fecceti. Kon ajjuma ku ko julli ji ca jumaa ja ba ajjuma fekkaat la fi nga demaat, lépp loo defoon ci bàkkaar ci diggante semaine bi, Yàlla jéggal na la ko. Bokk na ci kafaara bàkkaar sarax bu nëbbu. Nga xam sa alal ju lew, Yàlla rekk tax nga fàggu ko, seet ku néew doole nga sarax ko ko, te Yàlla rekk tax, te ndeyjoor ba sax lam joxe càmmooy ba xamu ko, kooka Yàlla da koy jéggal ay bàkkaaram. Waaye nag saraxe boo xam ne tiitaru rek, waneexu rek, yëkkati ba ñëpp gis ko. Tabaarakallaahu, jigéen ñu bari bu gàmmu jotee da nga gis ñi dem di saraxe ji. Xam na ke ñoo xam ne lam yañ takk sax lañ bëgg mu feeñ. Bañ koy joxe yaa ngi gis nañu tàllalee seen loxo ya, wane ne li ma takk sama loxo bi yëpp or la. Jigéen ñi dañoo bari fem, tiitaru googa taxut ñuy wax. Kon la ngay saraxe nang ca toroxlu, la ngay saraxe tamit nga nëbbu ko, te xam ne yow mënoon ngaa bokk ca ñay saraxu. Bala ndeyjoor ba joxe sax càmmooy ba xamu ko. Te sarax bu nëbbu dana tax borom dana bokk ca juróom-ñaar ña, ñenn ngeen ne 70 yi nga xam ne bu yowmal qiyaama Yàlla dana leen keral. Ñaari riwaaye la fa am, riwaaye bu ne juróom-ñaar Yàlla dana leen keral bis bi ker xamut, am ñu ne 70. Am na beneen riwaay boo xam ne 70 la lim ñoo xam ne Yàlla dana leen keral. Yuzilluhumullahu taala bi zilli arshihi yawma la zilla illa zilluhu. Kon lii kafaara bàkkaar bokk na ci sarax bu nëbbu, dana waral timit bu yowmal qiyaama Yàlla keral la fa ker amutoon te ñëpp soxla ko. Yi kafaara bàkkaar bokk na ci xoor weeru koor. Weeru koor jot nga xoor, jublu ci fàggu yoolab Yàlla kese, tiitaruloo, ngistaluloo ca. Yonentoo ko wax ci hadis: man saama ramadaana imaanan waxtisaaban xufira lahu ma taqaddama min zanbihi wa ma taaqara. Riwaaye yu ci bëri nag, ma taqaddama min zanbihi moo ci gën a bëri, waaye bii riwaaye moom indi na ko ne wa ma taaqara la. Ñaar yëpp kon dañ la ko jéggal. Képp koo xam ne xoor nga weeru koor, jublu ca fàggu yoolab Yàlla, gëm Yàlla lal ko, sa bàkkaar yu njëkk yaag yu mujj yëpp Yàlla jéggal na la ko. Riwaaye boobu loolu la wax. Yeneen riwaaye nag maa taqaddama moo ca nekk. Beneen bi ci tegu tamit, naafila weeru koor, guddi gi nga di ko dundal te Yàlla rekk tax, dañ lay jéggal sa bàkkaar yu njëkk ya. Alko hadis ba wax na ko: man qaama ramadaana imaanan waxtisaaban xufira lahu ma taqaddama min zanbi. Bokk na ca tamit dundal laylatul qadri, ku ko def ba guddi gi jeex nga cay jaamu Yàlla ka jullee ka ñaanaka sikkaraka julli ci yonantu bi, Yàlla dina la jéggal sa bàkkaar. Hadis bi wax na ko: man qaama laylatal qadri imaanan waxtisaaban xufira lahu ma taqaddama min zanbihi wa ma taaxara. Bokk na ci kafaara bàkkaar xaj guñ nangu. Képp ku xaji xaj guñ nangu, dara duhut sa payoor lu dul aljana. Xaj guñ nangu nag mooy koo xam ne xajam ga beejut ca, génnut ca topp, waxut ca lu bon ci lu jëf. Moo tax mu ne: man xajjal bayta falam yarfus walam yafsuq xaraja min zunubihi ka yawmin waladathu ummuhu, aw kama qaal. Képp koo xam ne xaj nga, sa xaj ga mboosóoroo ca, defoo ca génn ak topp, sàccoo, jëwoo, fenoo, rambaajoo, loroo ca doomu aadama yi, moyoo ca Yàlla ba xaj ga jeex nga ñibbisi, sa topp Yàlla ga yokk, sa mooy Yàlla ya wàññeeku, muy tekki ne sa xaj ga nangu nañ ko, dara duhut sa payoor lu dul aljana. Yonentu wax na ko: alxajul mabruur laysa lahu jaza ilal janna. Yàlla nañu ko Yàlla boole defal. Beneen bi tamit umra. Umra, dem umra ji, te umra xam nga lu gàtt la, mën nañ koo def ci weer yépp. Moom lu dul jamono ji nga xam ne nga xarmal ci xaj rek ba sóobu ca, moom la ñuy bañ, comme defoo irdaaf, mooy tofal xaj ci umra, nga xam ne nga nekk xaarin, kuy xam dafa xiraan, wala dégg nga, wala nga jiitaloon ko def tamattu, nga jiital umra ci xaj, wala sax dangaa aj ba pare doora umra, mooy nga def ifraat, waxoon nañ ko bañ koy wax. Su ko defee kon umra googu nga def ko, jublu ca jaamu Yàlla kese, Yàlla dafa lay jéggal sa bakkaar yi jiitu woon. Bokk na ci yoo xam ne nag sax duhut jëf, duhut wax, waaye aas moo la ko may. Yaa daan jaamu Yàlla ba nga nekkee ndaw ba ba ngay xamee 60 at. Boo xasee am 60 at jëm kaw rek, Yàlla jéggal na la say bakkaar. Soo xasee xam 80 at, Yàlla toppatul la dara.
Dara doo Yàlla toppatul la ko. Loolu moo doon secret Cheikh na Tijaani doon ñaan: yow Yàlla, Yàlla nga ma may ma dund 80 at. Loolu la ñaanoon. Yàlla may ko mu dund 80 at yu tegut benn fan, tegut benn waxtu, tegut benn minute, tegut benn seconde. Ndax 80 at ku ca xas xegg, Yàlla toppatut la dara. Soo demee nag ba 90 at moom, da ngay mujj say ñaaw ñaaw ya, Yàlla far soppil la ko lu rafet. 60 nag boo ca tolloo, Yàlla jéggal la sa bàkkaar yi jiitu woon yépp. Kon gudd fan baax na de. Xam nga ne lii gudd fan ay tax nga xegg ca. Moo tax kon gudd fan jar naa ñaan. Noo fi gën a yàggee te yàggee fi lu baax rek, Yàlla du la toppati dara. Bokk na ci kafaara bàkkaar, jàngal xale yi téereb Yàlla bi, wala nga lal darsu di jàngale sharia, nit ñi di ko dégg di ca jariñu. Jàngale googu ngay jàngale alquran, di ko jàngale xam-xam, Yàlla da cay dëgg jéggal la sa bàkkaar yépp. Yàlla nañ ko Yàlla defal. Bokk na ca fonk ñaan gu siiw gi ñuy tuddee xisbu sayfi. Ñaan gu gudd la nag, ku ko man di ko jàng ak xisbul mughni. Boo demee ca Rimaax bu Cheikh Omarul Fuutiyu, mu ne ku taqoo xisbul baxri ak xisbul mughni, soo jëndee téere bu ñu tuddee ahsaabul awraat, dana la indil ñaari ñaan yooyu yépp, da nga ko ca fekk. Mu ne su boobaa Yàlla dafa lay jéggal sa bakkaar yépp, comme fonk nga ñaan googu di ko ñaan. Bokk na ci ñaan gi yonent bi waxoon, muy yaa man azharal jamila, mos nañ ko fee wax. Ku ko man di ko jàng, Yàlla dina la bindal yoolab benn yoon rek. Boo ko jàng, Yàlla bindal la yoolab ba mu bindee mbindeefam yi ak asamaanam si, luñ ko jaamoo gum ci jinne ak ci malaaka ak ci ay ruuxaaniyuuna ak ci ay njanaaw ak ay yent yent ak ay doom aadama, ba bi nga koy jàng, mbooleem luñ ko mos a jaamu lu toll noona, ba nga jàngee ñaan gi wenn yoon rek, Yàlla jox na la payoor bu toll noona. Cheikh na Tijaani bëgg ñëpp dem aljana, mu ne nag nañ koy jàng 20 yoon. Boo ca xamee ndigal, bët bu set nga fexe ba jàng ko 20 yoon rek. Moom nag moo yaa xam 20 ya noo ko defee, moo xam julli ko julli ñeenti yoon la, su boobaa 20 yi mat na. Moo xam suba 10, moo xam ngoon gi 10, moo xam boole def 20 yoon suba, moo xam boole def 20 yoon ngoon. Ñaan gu xama xam solo la. Yaa man azharal jamila wa sataral qabiha wa lam yuaxiz bil jarirati wa lam yahtaki sitra, wa yaa azima al afwi wa yaa xasna tajawuzi wa yaa wasi al maxfirati wa yaa baas lay dayni bi rahmati wa yaa saamia kulli najwa wa yaa muntaha kulli shakwa wa yaa karima safi wa yaa azima al manni wa yaa muqila al asarati wa yaa mubtadian bi niami qabla istihqaaqiha wa yaa rabbi wa yaa sayyidi wa yaa mawlaaya wa yaa gaayata rahbati, asaluka alla tusawiha xilqati balaa'i dunya wala bi azabi naar, bi balaa'i dunya wala bi azabi naar. Ñaan googu ku ko wax, Yàlla jéggal la say bàkkaar. Boo ko waxee tamit, ba Yàlla commencé bind lu koy jaamu ba fi nga koy waxee, lu toll noona lépp Yàlla bindal na la ko ci yool bu toll noona. Kon ñaan gu am solo la, yonentoo ko fi waxoon, mu yàgg fi lool. Ku ko wax rek yàgg ñëpp a ci xam. Soo ca bëggee nag di ko def par 20, da ngay dem ci ko xam ndigal mu jox la ko, nga di ko jàngee noona. Waaye ñaan la goo xam ne yonentoo ko waxoon, bàyyi ko fi, mu jiitu fi lépp nag. Su ko defee Cheikh na Tijaani ñëw gis yool bi mu xam ak rëy ga, ba yonentu bi jox ko ca ndigal ak fam ca jaar. Su ko defee nag léegi ñi di ko def 20 ca ndigal ya. Moo tax maam Xalifa wax na ko sax: alaysa fi xasaisil asmaa'i amalu ahlil ardi wa samaa'i. Te loolu ba mu koy wax, ma ngi cay junji yaa man azharal jamila jooja. Boo demee ci téere Sëriñ Tuubaa yi, Xaadimu Rasuul, da nga ko ci fekk. Boo demee ci maam Alaaji Maalik, moom sax da koo far way, dafa jël loola way ko, def ko ay abyaat, muy yaa man azharal jamila wa sataral qabiha walam yuaxis bil jarirati walam yahtaki sitra, ba ñaan nga jeex, ñi di ko tëjee wasifa wa, mooy lu ama am solo. Naka noonu tamit musabaatul ashri, junjoon naa la ko, ku koy taqoo di ko jàng, dañ la jéggal say bàkkaar. Musabaatul ashri nag 10 yëf la yoo xam ne yëppam dañ koy juróom-ñaaral. Fatiha ke jiitu woon juróom-ñaari yoon, nga jàng suratu naasi juróom-ñaar, falaqi juróom-ñaar, qul walaahu juróom-ñaar, qul yaal kaafiruuna juróom-ñaar, ayatul kursi yu juróom-ñaar, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa akbar wala hawla wala quwwata illa billah aliyil azim, mil ma alima wa adda ma alima wa zinata ma alima juróom-ñaar. Demeet noonu nga koy toppee ba juróom-ñaar ya, juróom-ñaar ya mat ba mat 10.
Nga di ko def suba ak ngoon, Yàlla jéggal la sa bàkkaar yépp. Kon yiy jéggale bàkkaar a ngoog bëri na, bokk na ca sax tabaarakallaahu jàng suratu Yaasin, jublu ca yoolab Yàlla kese, ndax Yaasin mooy xolab alquran. Bu ñu ne mooy xolab alquran nag, Yaasin luy tere newu ci, luy digle newu ci, léppam rek lu war a fas la, te xol mooy fas, moo tax ñu tuddee ko xolab alquran. Lu ñuy war a gëm rek moo ci ne, di ko fas ci xol. Bokk na ci ñi jéggale bàkkaar, xommat gumba, koo xam ne bëtam ya dafa muuru, nga xommat ko lu mat 40 jéego. Xam nga loolu yomb na nag, Yàlla jéggale sa bàkkaar yu njëkk yëpp, loola xam nga baax na. Bokk na ci jéggale bàkkaar, fajal jullit ñi seen soxla. Nit ki xam hitte, xam soxla lool, nga taxaw ca di ko dimbale ba soxla sa faju, wala aha kay fajuwut, waaye la nga ca mënoon yow def nga ko. Taxaw googu nga taxawee rek di ko ca jàppale, faju naam fajuwut yépp, Yàlla ci mbaaxam ak ci yërmandeem dafa cay dëgg jéggale say bàkkaar. Moo tax fajal jullit ñi seen soxla, tàbbal mbégte ci xolu jullit ñi, bokk na ci jaamu Yàlla gu gën a mag. Soo bekkee nit ku baax, bul tànqam lu soxlaay kenn, soxla du tuuti ca borom. Ku la wax soxla, loo ca man def ko ca te Yàlla rekk tax. Bu laajee làmb sa poos def ko, bu laajee jug ànd ak moom di wax aka ba mu sotti defal, bu laajee xiig, bu laajee boole ko nit ci relation defal, te Yàlla rekk tax. Soo ko defee Yàlla jéggal la say bàkkaar. Naka noonu tamit ñaari jullit ñu dajee nuyoo xante, kenn ku ne wax sa morom ne assalaamu aleykum, mu ne la wa aleykumu salaam, nga jël sa loxo bi jox ko ki ngeen mu saafu xante. Su ngeen ko manee bala ngeen a teqale ko ngeen julli ci sayyiduna Muhammad, allahumma salli ala sayyidina wa sallim, moom tamit mu wax ko. Su boobaa Yàlla boole jéggal leen seeni bàkkaar yi. Moo tax koo mënati boo ko nuyoo rek jullil ci yonantu bi, loola lu xama xam njariñ la. Boo ko defee Yàlla jéggal la say bàkkaar. Kon yiy jéggale bàkkaar bëri na, nañ ci sonn, tabaarakallaahu tamit nañ ko sonnee, te xam ne bàkkaar dafa bëri ci jile jamono. Lu ci waay man nga dégg ne boo ko defee ñu jéggal say bàkkaar, bu ko tànqamlu, sonn ca bu baax a baax a baax a baax, loo ca man tamit nga def ko. Kon loolu am na solo. Bokk na ci jéggale bàkkaar sax, ñaan gu siiw gi yonent bi bàyyi fi, sallallahu alayhi wa sallama, nga xam ne mu ne sax moom lay malaaka yi di jaamoo Yàlla. Foo nga wax rek ne subuhun quddusun rabbul malaikati war ruux. Kooku ku ko wax ñetti yoon, Yàlla jéggale sa bàkkaar. Soo ko manee nag tamit sax boo sujjootee mën nga koo wax te sa sujjoot ba, waaye fekk muy julleeg naafila, nga wax ko lu mat 70 yoon, door a yëkkati sa bopp bi, Yàlla jéggale sa bàkkaar. Bokk na ci tamit ñaan gi, rabbi xfir warham wa tajaawaz amma taalamu fa innaka antal azizul azam, nga di ko wax 70 yoon, Yàlla jéggal la say bàkkaar. Su ko defee suratul qadri, fonk ko di ko jàng, mu inaa anzalnaahu fil qadri ñetti yoon, qul walaahu ahad 12 yoon, jublu ca jaamu Yàlla, moom tamit baax na lool. Yàlla jégal say bàkkaar. Ngay julli salaatul ummi bi, allahumma salli ala sayyidina Muhammad nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, moom tamit bëri loo koy jàng dina tax Yàlla jéggal la say bàkkaar. Su ko defee kon mukaffiraatu zunub daal lu bëree bëree bëri la. Xam naa dama cee jukkee gum yooyu di la déglu. Am na benn téere bu ñu tuddee Naylul Awtaar. Téere bu baax a baax la. Soo ca demee dana la limal yu bëree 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 bëri yoo xam ne su ko jullit bi taqooxee Yàlla dana la ci jéggal say bàkkaar. Moom boroom téere boobu sax lam ca tudd, man jàpp naa ne xëpp na 70 yëf yoo xamee ne ni benn bu ci nekk boo ko defee Yàlla jéggal sa bàkkaar. Te moom tamit yëm tudd sax mooy yu yomb ya ngir bëgg ñëpp dem aljaana. Moom tamit boroom yërmande ju rëy la, ndax nit ñi nag dëgg-dëgg daal, yéene leen lu baax loo xam am solo la. Jaami Yàlla yi, ku leen yéene lu baax, suñ ko xamee nga xam ko, suñ ko xamut nga xam ko. Ku leen yéene safaan ba, buñ ko xamee, buñ ci yow da nga ko xam, buñ ko xamut tamit yow da nga ko xam.
Moo tax yéene daal lu rëy rëy la. Yal na Yàlla boole defal ñu jàmm, Yàlla boole defal ñu sutura, Yàlla boole defal ñu naataange, boole defal ñu xéewal, Yàlla xiir ñu ci boppam, musal ñu ci mbooleem musiba yi, musal ñu ci mbooleem balaa yi, dàqal ñu xayu luy wax ak luy waaxoog luy darngoog luy watatu ak luy yëngatu ci diggante asamaan ak suuf di aw xay. Yal nañu ci Yàlla boole musal. Lépp lu ciy xiiw, yal na Yàlla boole tàggat ko jox ñu ko. Yàlla boole defal ñu njaboot gu baax, gu bari, gu barke, guy taxawee diine ji, te lépp tamit Yàlla gërëm ko. Yàlla boole musal ñu ci bakkan, musal ñu ci ngistal, musal ñu ci ndéggtal, musal ñu ci mbooleem xeeti jàngoro yi nga xam ne dafay lor doomu aadama. Yàlla yokk suñu sëriñ yu tedd yi ay leer, di ay maami leer yoo xam ne ku leen sut tànk ñi sut laaliwa, mën ngaa dem fu ñu demut, waaye boo ñëwee ñi wax la fa loo xamut. Ñu mel ni Seydil Hadji Malick, ku mel ni Xaadimu Rasul Si Ahmad Bamba, ku mel ni Mawlaaya Xaaji Abdallah, ku mel ni Si Omarul Fuuti, ku mel ni Si Abdul Xaadir Jaylaani yi, ku mel ni tabaarakallaahu Maam Imaamu, ku mel ni tabaarakallaahu Abdul Xaadir Jaylaani yi ak Maam Amari Ngoone Ndaak, góor Yàlla yu tedd yooya ak lépp lu soqeekoo ci seeni njaboot. Tabaarakallaahu, nga xam ne yàgg nañoo taxawee diine ji, sagal ko, di ko siggil, taxawee ko côté bu nekk, ba tax tey fu nekk nit mën faa taxaw di noddu, man faa taxaw di liqaam, man faa toog di jàng alquran. Yow mi ko tal, da nga koo war a sante ña ko talutoon bay loola di xam. Boo defee ko, nit ku nekk dafa war a fàttaliku démbam ngir mu mën a liggéey tayam pour ëllëgam mën a jàkk. Waaye nit ku amul démb doo am tay, ku amul tay doo am histoire ëllëg. Kon suñ mag ñi ñooy suñu démb, muy ñoo xam ne ku leen fàttaliku, jël sa tànk teg ko fañ ko tegoon, fañ yeggoon moom kenn mënu faa yegg ci ji jamono. Waaye loo ca xam rek baax na. Su boobaa Yàlla mën na laa dimbale ci mbaaxam gi ak ci yërmandeem ju yaatu ji nga xam ne lépp xaj na ci. Boroom kër gi di Sidi Mouhamadul Amin, Yàlla na ko Yàlla dolli teraanga, Yàlla dolli ko kaaraange, Yàlla dolli ko jàmm, dolli ko sutura. Lépp luñ àddu ci rajo bi ngeen di dégg muy aw xiiw, Yàlla bu ko ci kenn ëppale. Kon ñu ngi ko koy ñaanal, di ko ñaanal mbooleem kilifay diine yi, di ko ñaanal personnel bi nga xam ne ñoo ko jàppale ci liggéey bi ba mu mel nii. Yàlla mën a dimbale, Yàlla na Yàlla dimbale ko, dimbale ñu. Yàlla mën a taxawu, Yàlla na Yàlla taxawu ko, taxawu ñu, yokk ko te yokku ñu, barkeel ko te barkeel ñu, taxawu lépp, xiir ñu te xaar ñu, jàmmal ñu te suturaal ñu, mosal ñu te musal ñu. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def barke Seydina sallallahu alayhi wasallam. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.